Bu ñu am Bougane mi ngi toj Afrique, mi ngi toj Afrique laa la wax. C'est-à-dire dara warlu ko lu dul politique. Politique tax na léegi ñun mun attention de xam nga ñun li ñu doon xaar ci Pastef mooy ñu ñëw def maanaam def rupture totale li ñu doon politique yi ñuy politique, mais ñoom dañ cey gën a yées. Mais non, man damaa jommi man billaay. Moo tax li nga ma laaj ngay wax waa koñ ba, man ñun dañu am problème.
Mais investissement bi nag, bu ñu ko defoon ci mim réew ak fi réew mi toll, dina baax de.
Mais ni ñu ko fi defee instant yi moom adversaire politique lañ ko def, jàpp ko, jël ko. Instant yi lu ndaw lu mu def ñu bëgg ko rey. Fi ne bu ñu ko doon aider si redressement fiscal sax, dañ koy jàpp di ko bëgg, dañ koy bëgg a rey. Waroon ko jàppale mu dem dimbali ko. Genre yu mel nii da nga koy jàppale, nga xam ne politique bi après la politique, mais dañu war a jublu si beneen étape. Bougane mu li muy def nii politique aussi.
Parce que même gala
Xam nga Gambie lan la fa Bougane di wut? Dafa wut ay nit.
Gala des investisseurs bi sax tamit gis nañ ñu amal ko foofee ca Gambie, muy FOGECA bi.
Mais moom laa lay expliquer nii, c'est-à-dire loolu c'est mais musiba la. Mais moo tax di man dama lay waxaat, gis nga bu dee am na yaakaar bu may am ci pouvoir bi mooy Diomaye Faye, c'est toi le président du Sénégal, Ousmane Sonko premier ministre du Sénégal. Maa ngi leen di waxaat, maa ngi defaat beneen appel bu mujj. En parlant d'appel sax, ma wax ci appelu Laayeen yi, naa si ñëw. Mais maanaam ñii dama leen di wax nañ jug, ñu bàyyi seen yi ñuy def, ñu ëttiyatoo dëkk bi. Ma répété waat ko encore, ñu jël li ñu gëm yonent alayhi salaam, ñu jiital ko, ñu jéggale, ñu jëlale, ñu bàyyi li ñu nekkee, maanaam yi Ousmane Sonko nekkee, defante bi ak jaayante bi, dirante mbagg bi amul njariñ.
Diomaye nag mu ngi fas yéene woyal médiation, dina ko amal, mi ngi koy amal foofee ca conflit bi am ca RDC.
Man waxuma waxi RDC, yow Sénégal fii rek, man yow nañ nekk fii ñun ba pare.
Ginnaaw ba mu amulee ndam ci li nga
Benn balaa ngaa laax jaay laax jënd, balaa ngaa jax jaay laax lekk.
Génn nañ ci espace CEDEAO bi.
Waaw, balaa ngaa laax jaay nga laax lekk.
Nga médiation boobu la njëkkee woon.
Waaw.
Waaw, léegi nag mi ngi def ci beneen médiation ca conflit bi am ci RDC.
Xam nga CEDEAO loolu beneen thème la. Man li ma gëm mooy ñun dañu waroon fekke AES, te li may wax ni mën na ci dugaale. Ñii nañ ëttiyatoo dëkk bi, woo ñëpp ñu toog, ñu defaraat constitution Sénégal, xaatim ko, teg Sénégalais yi, laaj leen nan lañ bëgg seen constitution mel, def ay réformes. Ba léegi weesoogul, dañuy ci un an. Bu ñu moytuwulee, bu ñu deful li ma lay wax nii, ah li fiy ñëw après mu yàlla nañu ci Yàlla musal, te duñ fi def dara, parce que liñ fi fekk bëgg ci toog pour defar loolu baaxul, te ñoom xam nañ ko, ñu bëgg ko baaxal, ñun duñ ko nangu, te dañ ciy jàkkaarloog ñoom. Te ñun bu ñu sañoon vraiment noppalu quoi, ñu noppal ñu ñoom. Kon nañ delloo Sénégal ci liñ ñi doon xaar, ñu woote Sénégal yëpp toog, ñu def ay réformes, defaraat constitution bi, institution yi, changer lépp. Ay caisse noire yi ñuy jël di ko lekk te ñu ne dafa xaram, nañ bàyyi lekk lu xaram.
Kon médiation yi àndoo ci.
Ban médiation? Ay ban médiation? Man mënoo xaar ñoom ñu ñëw bokk AES, ñëw ànd ak Mali, ànd ak Burkina Faso, ànd ak nu mu tudd kii.
Niger.
Niger, ñu ñëw taxaw créer suñu monnaie bopp. Man ma doon rêvé loolu. Man Ousmane Sonko taxaw fii nañu bu ma ñëwee, bu toogee ci pouvoir bi, soldat sénégalais yi dem soutenir Mali. Ah mais Ousmane Sonko moom day wax fii, day wax gauche, day clignoter gauche, jaar droite. Mais loolu, mais man foofu laa tolloon. Man xaar moon ñu nekk ay médiateur dem di jéem a jubale ay loo xam ne yow CEDEAO dafa c'est pourri, du ñoom ñoo koy defar. CEDEAO moo leen mag ñoom. Président africain bu dee, CEDEAO moo la rey. Président africain bu dee, CEDEAO moo la rey. Tous les révolutionnaires, dëkk yi bëgg moom seen bopp yëpp, CEDEAO moo leen la CEDEAO. Mais Ousmane Sonko wax na ko, nekk un syndicat des présidents marionnettes de la France. Mais moom wax na ko ba tàyyi. Comme ñoom na dañuy wax fii gestu fële lu kenn xamul, moom loolu moo ñu yóbbee lii rek.
Loo bëggoon wax ci appel bi ñu daanale foofu?
Non, loolu dama koy tëjee, daf ma ñor. Appelu Laayeen ni.
Appel bi neexoon na nag de.
Torop, yàlla na ko Yàlla Yàlla nañ ko teewee ay déwén yu bëree bëri.
saxal. Ndiaye moom ma invité woon. Waaw.
Xam nga appelu Laayeen, sëriñ bi dafa wax mu ne dafa wax lu am solo. Te penn fii point bi dafa am solo. Na ko Sénégal yi déglu baax, sama xalaat la. Sëriñu Laayeen dafa wax mu ne yàlla na fi yàgg te wér, mu ne ñoom maanaam jàppale wuñu leen si appel bi quoi. Xam nga Magal Touba bi amoon na coow quoi ci ay hôtel yu ñu doon àbb ci ay gan yu fi ñëw. Joxuñ leen ko, ñu ne parce que dañuy rationaliser. Je pense pas déggoon nga fi coow ak ay Cheikh Omar Diagne ak yooyu.
Waaw.
Xam nga ñoom dañoo ñëw ne dañ doon wax ne dafa am benn mafia politico religieuse bu fi nekkoon quoi, naan sëriñ si ak politiciens ñoo fi nekkoon di pàccoo àllu réew mi. Xam nga léegi dañuy xeex jële leen fi, dafa yomb, moo tax sëriñ si nangam nangam. Mu nekk yoo xam ne am na ñu ko gëmoon, am na sax ñu doon ne bay attaqué ni sëriñ, ñun fekkuñ si, parce que ñun dañoo am sëriñ. Man dama am sëriñ, man Baye Niass mooy sama sëriñ, Cheikhul Khayri. Ñu dem ba si yegg ci niveau boo xamante ni dafa jéggi dayoo, nga gis ay nit di nekk fu nekk ci àdduna bi di wax n'importe quoi. Mais léegi vu ni mu déroulé woo ba fi ñu agsi nii, penn li ngay gis ni yow nga xam ne ñoom murid bi ñu soxlaa joxuñ leen, laay ni soxla joxuñ leen. Ma gis ci ñoom ay nit yu yabaate yab bu toll ni taxaw naan sëriñ bi waroon xaar dara ci état bi. Bu dee Magal Touba plus de 5 millions de personnes ñoo fay daje, 5 millions de personnes ñoom dañuy participer ci contribuable Sénégal bi. Ñooñu amuñu droit état jël en charge Magal Touba, jël xaalis débloqué ko dugal ko foofu. Ah kon ñoom ñoo ko mérité, ñoom ñu nekk ci train de vie bi ñu nekk nii.
Ñoom pourtant ñoom dañu rationaliser li ñuy rationaliser, joxuñu ko sëriñ si, waaye ñoom ñu ngi koy lekk de, ñu ngi lekk fonds politique bi de. Est-ce que man fonds politique man awma ci wàll, man yow amoo ci wàll? Léegi suñu sëriñ bu wootee appel bu doon am depuis 145 ans, ñun état waruñu taxaw jël xaalis bi def ko foofu noonu pour ñu nekk foofu nekk mucc ayib.
Man de su ma ci amee wàll war nañ ma ko jox, dëkk bi dëgg na taay.
Loolu xewu Sénégal la, maanaam lu mel ne ay màggal Touba.
Ma jaaxle.
Xoola màggal Touba, appel, loolu xewu sénégalais yi la. Majorité sénégalais yi dañoo gëm diine. Man dama toog ak Ousmane Sonko, li ma la wax nii, man dama leen ngeen xool sama vidéo yi. Boo demee YouTube nga tapé Abdou Karim Gueye nga xool. Man dama toog ak Ousmane Sonko, mu ne ma màggal, appel Layène, chrétiens yi seen Popenguine, yooyu yëpp, mu ne loolu kenn mënu ko dindi. Sénégal dañoo ngëm yàlla, Sénégal ay nit yu gëm yàlla lañ. État dafa war a participer si loolu parce que peuple bi ñoo gëm loolu. Nu mu si participer mooy dañ koy voter budget Assemblée nationale. Mu ne ñi fi nekk nii li ñuy def baaxul. Ma ne ko lan? Mu ne dañuy jël xaalis bi téye ko, dem def ko ci sac, dem di ko jox ay nit. Loolu day indi ay corruption, day indi problème. Léegi Assemblée nationale dañu war a voter budget boo xamante ne mooy dem màggal, budget boo xam mooy dem appel, budget boo xam mooy dem ci chrétiens yi, ci xew-xewu diine yi xew. Waaw, mais léegi budget yooyu ñoom lu ñu ci wax duñu ci taxaw ñu wax si. Ba sëriñ ñi taxaw di kaas naan kenn joxu leen dara si appel yi, appel yeeg màggal yeeg, ñuy soxla hôtel yi kenn du leen ko jox, te ñoom ñi ngi ne fii di tëdd, nekk ci hôtel di fa tëdd. Xoolal bi ñu génnee si bi ñu soog a jël pouvoir bi, ñaata jour lañ def, ñaata mois lañ def si hôtel yi, ak ñaata lañ consommé ci xaalis primature, li ñu fa consommé ci milliards, xam nga ñaata la? Y a des gens qui ñi ngi yegg ba ay 45 et quelques. Alal boobu noonu sénégalais yi bokk, ñu ko bokk ñooy dem màggal, ñooy dem appel, ñooy dem fépp. Dama ne nañu respecté sénégalais yi, nañ respecté sénégalais yi, la respecté ngëm-ngëmu sénégalais yi. Xaalis bi ñuy jël di ko jox El Malick Ndiaye fonds politique 50 millions chaque mois, xaalis bi ñu jël di ko jox président fonds politique, di ko jox premier ministre, leen di jënd ay oto pour Assemblée nationale, di jox ay budget Assemblée nationale, nañ ko jël ñu respecté ko sénégalais yi. Ñoom dañuy rationaliser, nañ ko commencé ci ñoom, ñëpp bokk ci yam, mais pas mu yem ci ñoom. Ay DG di fay ko ay 18 millions. Pene loolu daal vraiment lu ma ñor la woon quoi, te vraiment bëggoon naa ko wax.
Sa coup de cœur la.
Waaw.
May nañ la ko. Alors ñu ngi lay, sa cri de cœur plutôt, ñu ngi la koy nangul bu baax a baax. Ça a été un plaisir comme toujours, Karim.
Waaw Penda, man bëggee naa la Penda.
Bëggee Waaw.
di la ziar. Donc demain daal incha allahu rabbi Assemblée nationale laa jëm. Dama yóbbu proposition de loi bi. Jébal ko président de la République El Hadji Malick Ndiaye. Jébal ko di propose, di wax député, je fais appel à tous les députés nag de l'Assemblée nationale. Ñoom ñëpp nag, opposition comme pouvoir. Sénégal ay nit yu gëm lañ. Lii combat bu yàgg la boo xam yàgg nañ ko porté di ko xeex. Xeex ko fii ñëpp gis ko, ñoom ñu jël engagement dañ koy criminaliser. Lii nag ñun xalaat bu ñu toog xaatim kooki borom xam-xam teg ko ci lépp loo xam day criminaliser homosexualité sur toutes ses formes nag, ci promouvoir bac, ci lépp laa la wax ni. Léegi nag mu ngi nii, financement de l'homosexualité, ku koy promouvoir, ku ciy dox, kuy def acte bac, lépp bind nañ ko fii xaatim ko, mu nekk loi boo xam te ni bu ànd ak li ñu war ko mettre en rigueur nag.
Am na
Léegi nag incha allah suba dinaa ko déposer ci Assemblée nationale. Après incha allah li ci yaatu yëpp dinañ ko gën a yaatal incha allah ci conférence de presse et tout. Maa lay bëggee bu baax Penda, di la bëggee.
Maa ngi lay
Lu baax ci émission bi nga xam ni yàlla la. Lu fi matul ñu xam ne sama matadi la rek. Ah, di la bëggee bu baax, di rafetlu.
Alors.
Yaakaar ni waxuñu fi loo xamante ni xam nga. Vraiment lépp njëriñu Sénégal la moo tax ñu di ko def.
Am na solo.
Wasalaatu wasalaam ala rasulullah.
Voilà, ñu lay joxaat rendez-vous incha allah mardi prochain à partir de 20h ci seen rendez-vous bi nga xamante ni di ngeen ko mun a am di ci retrouver Abdou Karim Gueye mu càmbaax li nga xamante ni moom moo di actualité bi. Di remercier également nos fidèles internautes yi nga xamante ni saa su ne yéen a safoo programme yu Sénégal 7 TV, la régie également à travers Ismaïla Babacar Tuuti, la rédaction de Sénégal 7, di leen jox dig daje incha allah ci yeneen i plateau. Jërë ngeen jëf.
Mais Penda.